Tere bu ko bàyyi, la mu njëriñ na ko bàyyi, jaru ko waay, fexeel na ko bàyyi. Bàyyi, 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 bàyyi mu set. Bàyyi, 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 bàyyi mu set.
Getal, déglul, yaa ngi ci DJ King on the mix.
Bàyyi mu set.
Hey, getal, déglul.
Bàyyi mu set. Jaru ko bàyyi mu set.
Get, waaw waaw.
Bàyyi mu set.
Ku tàcc waay, ku tàcc, ku tàcc ci ginnaaw tuuti, ah, de l'ambiance, l'ambiance, ah. Ambiance lañu wax, aca, aca, loxo yi, loxo yi, ànd ak ñoom xale yi, ah. Waaw, waay.
Mbalax sax la lay jox.
Waaw, tàccu leen waay, tàccu leen xale yi.
Moo la koy jox. Yaa ko teyow.
Waay, tàccu leen xale yi. Loolu moo nekkoon Gora Prod.
Ak ak seen yelleef. Ñu jóge dëkk wutali dëkk. Ci dëkk ndaw seen avenir u réer rek moo leen ñor. Dañoo bëgg a jot seen àq ak seen yelleef ngir dellu seen cosaan ak seen aada. Ñuy wër benn dëkk bu naan Kokki. Ndaka noonu ñu dox ba ci àll bu lëndëm këriis, kenn munta gis sa moroom ndax jaaxleeg lëndëm. Ci yi la ndaw, ndaw yu bëgg a jot seen àq ak seen di dox ba kenn daanu sa ñoom, ma nga jàmbat lu mel ne aw mar. Naka noonu lu seen lu mel ne teen jubali sa jëm ci nit nit doon posonam. Nit alal dina ko jaral mu tayle bakkanam jaay goram. Ci nit nitay garabam wala nit nita doon posonam. Naka noonu la leen jox ñu naan ñoom ñëpp, di leen jox kenn kenn ñu naan ngir xettali leen ba jot seen àq ak seen yelleefu réew. Ciy doomu Kokki yi, Kokki laa dëkk, ñun ñii fa la ñu dëkk.
Ngir jot seen àq ak seen yelleefu réew. Naka noonu gëmmentu dab leen ba daal di nelaw. Ñaari jàmbaar yi doon rooti sa teen ba koroog ña nga àndandoo sëy mi la réew, seen àq ak seen yelleefu réew, ndaka nan la ñuy def ba jot ngir seen réew. Naka noonu la ñuy root di root di root, ñoom ñaar ñëpp àndandoo. Kenn bopp rootee bay sëgg sa sotti ndox la geesu yem ci ñoom, fit wa daal di rës, mu jaaxle xamut nan lay def. Cëy yi la ndaw bëgg seen avenir, bëgg ak seen yelleef. Ndaka noonu mu yee leen ci la yee leen ñoom ñëpp kenn kenn. Cëy yi la ndaw bëgg a jot seen àq ak seen yelleefu réew. Cëy yi la ndaw, cëy yi la ndaw, jar nañoo le, jar nañoo nañu seetaan ba xam fan la wànnent di mujjee ay gëtëm.
Waaye yéen waxambaane yi, ana lan moo waral seen tëddaay bi fii?
Jaaxle ak ngërëm tànge moo ñu tëral fii.
Jaaxle ak gëlëm tànge, yaakaar naa ne jeex na fii ci Kokki.
Kokki daa mel ni dañu bëgg a feeñ.
Waaw, Kokki li Tabara wax loolu mooy dëgg. Jaaxle ak ngëlëmtaane jeex na fii ci Kokki. Fi nga tëdd ci Kokki la bokk, teen bay ngeen seen foofu la ñuy rootee. Yéen kat dafa mel ne ay ndaw yu réer ngeen.
Root ci teen, ma foog ne jeex na dëkk bi di Kokki bu yàgg.
Déedéet, ndox mu neex buñ ko naanee dañ koo root mbaa ñu jëndi ko.
Kokki ak root ndox mu neex. Ma ni kon man ndox la ñu naan.
Xanaa ndoxum robinet bi di ndoxu xorom, ndox boobu la ñuy naan.
Déet jong bañ, ñun sax loolu indi wuñ. Dañoo nekk ndaw yu gëlëm, ndaw yu réer, ndaw yu amul benn avenir, amuñu benn mag bu ñu jàppale, ñu bëgg ku ñu tegaat ci yoon.
Yéen kat su ma déggee seen wax ji dafa mel ni da ngeen a gërëm leen, waaye leen rek la ñuy def ak yéen, yóbbu leen ci sunu baay bu baax ba. Saa bu ngeen demee dina leen dalal, teeru leen.
Ndaka noonu la ñu feeñ, ñu àndandoo ñoom ñëpp jubali ca mag mu dëkk ngir mu jox leen seen àq ak seen yelleef.
Déedéet.
Ki man mi maa koy yëg. Ca yii la ndaw, ndaw yu bëgg seen réew, bëgg a jot seen moomeelu réew, seen àq ak seen yelleef.
Yow maa lay yeb.
Kokki laa dëkk bu noonu ay ndaw lan yu bëgg a suqali Kokki ñëw nañ ci réew mi, kon nañu seetaan ba xam fan la wànnent di mujjee ay gëtëm.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, dëkk bépp. Waaye ku ne xam ne ne nawet jot na, te bu nawet jotee dañuy dellu ci tool ya. Waaye maam xonju di mag mu baax santaane ne ruuj fële ca tool ya, bu kenn des ci dëkk bi, mag ak ndaw na ñëpp wuy si.
Naka noonu maam xonju woote ca tool ya, tool yi dëkk ba am magkat baax na cim réew. Ñoom ñëpp daal di àndandoo, muy jagamaar ya ak góori dëkk ba, àndandoo liggéeyal maam xonj ngir liggéey bu sell ba te ruujam ma. Maam xonj kat day mag mu baax cim réew. Kon Kokki laa dëkk ay ndaw lan yu bëgg a defar seen avenir réew. Naka noonu ñuy àndandoo di liggéeyal maam xonj liggéeyam bu sell ba, te it liggéeyam bu set ba sa liggéey ba. Ñoom ñëpp àndandoo. Kokki laa dëkk di ay ndaw yu boole seen doole ak seen kattan ngir suqali seenu dëkk. Muy politicien, homme politique bi, ndaw li, daw leen ngeen wuyu ji ndaw yi nga xam te ne dañoo jóg pour liggéey seen dëkk. Waaw, ña ngay liggéeyal maam xonj sa liggéeyam bu set ba. Tool yaa ngay bëgg a naaj kat, ña nga ca liggéey ba ñoom ñëpp, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ñoom ñëpp di ñëwandoo kenn kenn.
Taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen. Ñu ngi bëgg a saalit kat, dañoo war a dellu ci dëkk ba ndax dañoo war a am yeneen yitte yuñ doxi. Tey nag événement bu mag a mag a mag dafa am. Waaw, ay jeunes yu bëgg a jot seen àq ak seen yelleef. Ana jeunes yi? Ana jeunes yi? Kaay leen, kaay leen, ñëw leen. Ñëw leen gaaw, ñëw leen. Dama ni déglu leen ma. Sénégal mooy dëkk boo nga xamante si nii ci grève rek kenn du la jox li nga moom. Ñun nag dañoo nekk ay jeunes yoo xam si nii dañoo def suñu wareef, te jeune bu defee wareefam dañ ko war a jox ak xam ak yelleefam. Comme que joxuñu suñu ak xam suñu yelleef, kon tey dañuy grève. Fii lu fi baax dañ koy, tali bi dañ koy, foyer bi dañ koy, gendarmerie bi dañ koy toj leen.
Waa ay ndawam bu yàqee moomeelu réew moom, ana lan lay doon? Yéen ndaw ñi, bu ngeen maree ba yàq seen moomeelu réew, dama bëgg ngeen wax ma ana lan ngeen di doon. Ndaw bu meree warute yàq moomeelu réew. Ci yi leen ndaw Kokki laa dëkk, naqar des koy laaj ndax ngeen mën a tontu askan wi. Waa ana yéen ndaw ñi, lan moo leen métti?
Yooyu alfat ak
Ana yéen ndaw ñi, lan moo leen métti?
Yàq avenir ak wéeruwaay.
Ana yéen jigéen ñi, lan moo leen métti?
Ñun jigéen dañoo war a jox suñu àq ak suñu yelleef fii ci Kokki.
Ana yéen jigéen ñi, lan moo leen métti?
Ñun jigéen dañoo war a jox suñu àq ak suñu yelleef fii ci Kokki.
Ay jigéen bu nu waxee ba baamtu ko ñetti yoon, naqar soof na ci xol, rangoon dal ci dënn. Ay ndaw ci samay ndaw, Kokki laa dëkk, ay ndaw yu bëgg seen dëkk ngir defar seen dëkk ak seen moomeelu dëkk. Yéen i ndaw ñi am ngeen lu leen metti, wax leen ko ma dégg.
Man li ma metti mooy majorité bu topp ci ginnaaw minorité, te li waroon a am mooy minorité topp ci ginnaaw majorité, te population bi ñooy majorité. Tim ñàkk fayda topp ci ginnaaw ay nit ñu leen di xeexloo, di leen xulooloo, moo ne day seen doom duñ ci bokk. Yéen ndaw yi Kokki nag, dama bëgg ngeen jël dëkk bi téye ko seen loxo, defar ko. Dëgg la, politique mënul ñàkk, mais léeg-léeg ñu signalé droite jàddu gauche.
Signalé droite jàdd gauche. Ci yi la ndaw dañoo bëgg a jot seen ak ak seen yelleefu moomeelu réew. Déglu leen ñu wax seenu xalaat, ndax Kokki la ñu dëkk, ñoo ñëw pour defar Kokki. Ay avenir lañ soxla ci sunum réew. Ci yi la ndaw.
Man li ma metti lenn kese la. Kokki rëyul, dëkk bu tuuti la, te dëkk yi ko wër yépp dañuy naan ndox mu neex. Ana lan moo tax ñun waruñoo mën a naan ndox mu neex? Loolu dafay war a jeex tey, dañoo war a naan ndox mu neex comme ñépp.
Bu leen tàcc, bu leen tàcc, ñu leen ko fi doon xeex, ñu noonu leen ko fi indil, yéene leen voteel. Dof bi mooy wax ak yéen ci xel mu sell mi. Nañu yeewu ñun ndaw, ñun jeunesse si Kokki, nañu yeewu, nañu xool li avancé loo suñu dëkk. Ndaw yi Kokki laa dëkk, signature baa ngi nii, ñoo jóg pour suqali seen dëkk. Dof bi mooy wax ak yéen ci xel mu sell mi.
Étudiante, da ngay jàng ba sonn ngir jariñ suñu réew. Benn bés ñëw ñu jot suñuy kayit, ut liggéey ba sonn, bërëb boo fëgg mu ne du fii. Waa nga la waa jox lañu suñu àq ak suñu yelleef.
Yàlla ñu jox leen suñu àq suñu yelleef. Doomi Kokki jàng ba yor ay diplôme di taxawaalu ci dëkk bi, loolu day jeex, loolu dafay jeex bis na tey.
Man day dara mettiw ma. Politiciens yi li ñuy def noonu la, te jeunes yi fi ñu teg seen tànk foofu la. Man day su ma añee ba suur naan ba màndi rek sant Yàlla.
Boobu xalaat bu ñaaw day yàq réew, boobu xalaat bu ñaaw day yàq réew.
Boo añee ba suur, reer ba suur, tëdd nelaw. Ana borom doole yi di xeexal seen réew? Kon buñ la dégloo tëdd seen lal nelaw ba yandoor. Dof bus.
Kañ la ñuy jotaat suñu àq ak suñu yelleef? Biir dëkk rangooñu baadoola moo fi siim cere buur. Bu seen cere tooyee rek suñu dereete ko siim. Benn baaraam joxoñ la, waaye juróomi baaraam yalwaan la. Kañ la ñuy moom suñu bopp? Judd ci ñax, màgg ci ñax, ba nar ci xëy dee.
Ndaw la dee na. Ndaw la dee na. Ndaw la dee na, réew ma sànku na. Ay ndaw bu ñu demee bay dee ci gaal gi, ñii di ñaxtu di rey seen bopp. Yooyu ndaw nooy na. Ci yi la ndaw. Ana lii kañ lay dakk?
Waa lii ana kañ lay jeex? Mbay wi ñuy mbay sax, saa buñ ci bëggee jariñu, yeneen i réew ñoo koy jariñoo. Waa lii ana kañ lay jeex?
Ana lii kañ lay jeex? Xanaa ñu dee ba jeex, wala ñu forcé riporté jot suñu ak ak suñu yelleef. Suñu carte ñoo ko moom, dañ koy téye ba jox ki mën a defar Kokki, ñu daal di koy sànni.
Tey suñu njiit dëkk ci duñu dëkk te duñ ko def ba faw. Ay ndaw yu réer waaye jóge ci seen jeunesse, waaye ay ndaw yu réer tamit jóge ci seen njiit. Est-ce que ndaw yu réer mën nañoo defar ab dëkk?
Ah déedéet, ndaw yu réer du mas a defar dëkk. Mag mu baax daana wax naan: wax ma sa ndaw yi tey, ma wax la sa réewu ëllëg.
Bu ay ndaw réeree, mag ña gëlëm, réew ma sànk. Jant bi fenk, fajar jot, ndaw ña daal di yeewu fajar teel ngir suqali seenu réew. Suñuy ndaw, yéen politiciens yi, yéen askan yi nga xam te ni yéen a mën a defar dëkk bi, li ngeen yor suñu borom moo ko moom, da koy joxe, bis day ñëw day jeex. Ana sunu waaja dem na, kan doon jooy barki démb, sunu baay Sidi Ndiaye dem na. Ana baay Mori Mbaye dem na. Ana baay Cheikh Omar Fall dem na. Sunu monsieur le maire ñu koy jooy noppeeguñ dem na. Kon yéen li ngeen yor askan wee ko moom, yoon la ngeen liggéey ko ba askan wi jox leen li ngeen moom. Bu ngeen fi jógee symbole bi daal di tege. Cey monsieur le maire Papa Diop dem na.
Wuy weet suñu juuf, wuy weet, wuy weetoy, Papa Diop dem na ni cay dunya wari neen. Wuy weet, wuy weetoy, Bay Seexu dem na ni cay dunya wari neen. Wuy weet.
Ma ne bu dee kontaan ngeen, tàccu leen xale yi bu baax a baax a baax. Monsieur Guèye. Aha. DJ Lo. Voilà, su ko defee monsieur Guèye, mu mel ni tey xale yi liñ fi def tey, buñ pare woon rek mën nañoo tas programme bi ñibbi. Tey sketch bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci podium bi, mën naa ne loolu rek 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 doyoon na ci événement bi, ku nekk daal di mën a dem sa kër ñibbi. Tey ku nekk jël na ci leçon. Wax nañ ci ba tey ne nit ku ne na nga xool ki ngay dénk sa dëkk kan la. Ba tey def nañ li nga xam ne moo di appel. Appel nag ay ndaw buñ ko defee jaarale ko fañ ko war a jaarale, yaakaar naan mag ñi war nañ leen cee mën a taxaw. Kon monsieur Guèye, le programme va se poursuivre.
Aha, DJ Sow.
Voilà, alors, mesdames et messieurs, le programme se poursuit tout. Merci à la troupe théâtrale de Koki laa dëkk. Pièce bi ñu ci joué am na solo, am na sens, bëri na ay jàngale ci biir.
Waaw, ndeysaan.
Di remercier waat bu baax a baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne ni bàyyi seen yitte teew fii tey gunge xale yi ci festival bu nga xamante ne ni moom mooy première édition bi, ndeysaan, Koki laa dëkk.
Télé Kange.
준비. 지금 준비. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 하나, 둘. Aywa, pël cagi 준비. Très bien. Ablo cagi, ablo cagi, ñu dem. 하나, 둘. Te ñu continuer. Xool leen ni ngeen taxawee, fii moo xaw a xat. Très bien, boobu c'est bon. Nànk nànk, dafa xat. Très bien, ñu dem.
Ñaar ñu mënuñoo demoon na jële fi, jële fi ba ñu jële fi, jële fi ba ñu.
Très bien. Ñu continuer.
Jële fi ba ñu ñëw.
준비. 차렷. 네. 준비. 품새 준비.
Lan la?
Sénégal, Samja. BFC, 시작. Très bien.
Ibrahima, Ibrahima.
Nànk nànk rek, bu leen daane baax jàmbur bi. Bëro. Te ñëw.
Da nga dugal ñii ba pare.
Bu ko defee ñu jàll benn genre pièce théâtre lan lay doon.
La reprise de ñu ngi installé wu rek. Et la fête se poursuit. Ginnaaw. Restez grand. Ça bien. Bon, ok. Man lii laa gëm. Ay élus locaux dañuy jege seen population. À chaque fois que les besoins se font sentir, xam nga ni day yokk ay xale fit organisé, ay élus locaux bàyyi seen liggéey, déplacé wu, dérangé wu, ñëw communier ak yéen, ànd ak yéen. Lii war na tax sa mbokk yi laa dëkk bi, mouvement bi dina góorgóorlu xam ne seeni
Allo, oui. Waaw, colonel Meissa Ndiaye. Ça va, maa ngi si jàmm bu baax. Oui, maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah. Waaw, sànq danga ma doon woo, jotoo ma woon. Waaw, man ak Sele ñoo nekkoon fee ne doon nekk si defar lii wàllum ambulance bi. Waaw, 500 millions yi. Waaw, Ñamba Diop yónnee na ma ko sànq, mais daf ma nekk, dinaa la ko indil 500 millions yi. Waaw, 1 milliard yi, waaw, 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 amul problème. Waaw, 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 ok.
Allo. Allo.
Allo, oui, boy.
Eh, fils.
Boy, looy wootee ci heure bi?
Non, boy, ndekete yoonu tekki moo gaaw.
Man waxoon naa la job yi salte yooyu, bàyyi naa ko bu yàgg, boy.
Non, bàyyi loolu, xoolal, maa ngi ñëw léegi tegal la nu kaa bi demee, boy.
Waaw, ñëwal xaw mu gaaw.
Eh, fils.
Boy, yow
non, xoolal, xoolal, toogaay amul.
Lan
moo xoolal, ay 500 millions laa dégg fii, boy.
Lan?
Barki Alxuraan, ay 500 millions laa dégg.
Looy xaar si jox ma lien pour ma tracer.
Wuy ma, am na benn gel bu dëkk fii nii, soriwul. Muy ànd ak, mooy gel bi ànd ak garde corps am bi rek.
Ah, boy Texa.
Waaw, garde corps am bu yambar boobu.
Ah, je le sais très bien, lan wax.
500 millions leer moo ngi ci saak bi. Lii xoolal, buñ seetaan mu ñuy raw.
Boy, nañ ñëw fii léegi ma ridiculiser ko.
Gis nga bu Yàlla tàccoo boo feccuwul, xoolal dootoo fecc.
Tey la ñuy fecc ba Yàlla xam
ne nan ko xaar léegi mu ñëw.
Eh, mu ngi ne.
R doom may foofu 2000 ma jënd reer ah.
Yow lan la yow dégage waay, nii da ngeen def mën a ñaan bi bëgg dee di taxawaaru rek.
Waaw, soo mayul tamit bu ma ci saaga waayoo.
Bokkuma ak ñoom.
Lan moo xew tey?
Coo loolu la ma jaaxal booy.
Tey coole nañ de.
Booy njool ma yambar mi kon nekk.
Yow nga taxaw fi naan gardien bu yàmbal la nga ñëw mu fët la nii.
Barki Yàlla dama añut, añu ma tey bi ma ñëw. Ah.
Ne ma yow jigéen.
Yow nga xam ne ay jigéen moom moo lay def nii booy.
Booy, gis nga art martial bi.
Te.
Du góor ñi rek ko moom, jigéen ñi sax dañ koy jàngi.
Booy ba ma dem wu.
Booy, nañ sangu ji.
Sonn naa de.
Nañ sangu ji booy, liñ daj tey kay duñ ko dalati.
Ii li kay waay mooy loolu. 차려! 성해! 준비! 분세 준비! 대가 어자! 개납시 이백! 바로 준비 차려 성해. C'est bon. Salaamaaleykum gars yi, ñoo leen ziar di leen bëgg lu bëree bëree bëri. Waaw, maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp nag moom di wax ne lii moom mënuñu si woon nga def ndax ki nga xam ne yar ñu fi moom ñu wax rek dañ koy def. Xëy na sax prévu ñu ko woon, waaye lii moom lépp loo xam ne si ne moom xew-xewu Koki la rek, buñ ñu si woowee dañ see war a ñëw ba jeex tàkk. Suba ñoo ngi war a dem Louga, ay compétition yoo xam si ne moo ngi xaar foofu noonu yu bëree bëri. Waaye tey nag dafa fekk ne liñ fi def nii lépp nag moom xam naa ne lu si bon rek si ñun la, waaye suñu meloon moom mooy loolu. Tey lan fi soog a ñëw ay 3 heures, xam ne moom mooy loolu.
Ñoom.
Waaw, merci beaucoup ñëpp. Ah, bàyyi ma kenn.
Sénégal métti na léegi ba géwél yi amatuñ fi faloo. Suba ba léegi maa ngi dox, mënu maa fexe ba am lu ma dépassé. Ah, tey daal maa seet sama benn géer, waaye ndaxte géer ñi am nañu soxor. Dama dox a dox avant mu may jox dara, ba may tegal seen bi sax damaa gépp am réegu la ma wax. Ma toog wax fa wax bay bëgg a dee ba tàggu di nit bi amul lu may jox suñu kopp caagi. Xanaa kii soxor waaye ba nag jox de jox de jox de.
Waaw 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 père.
Waaye kii fan la may woyoon nii?
Waaw, ceci la.
Nokk la jaar fii nga ceci la. Yow rey nga saa tubaab 50 yi moom nee na moom beneen 50 yi ñu ngi envoyé ba Waaw.
Père, père. Waaw, maa ngi.
Foo nekkoon?
Waaw waaw père, maa ngi ci biir nga foo nekkoon.
Yow.
Waaw waaw.
Xam nga sa bopp bi nii nga ko def, sa bopp bi nii ko nii mel ne toolu poobal nii.
Ah père, soo yamba la.
Yow mii xaw yow loolu moom nag sa tànk yi di mel ne point virgule.
Ah père, yow xamoo dara de. Waaw père, xamoo dara de. Waaw père, yow jàngoo dara, yow yaa ngi bàyyi semu sekk ma bàyyi semu tuwaa ngaan la li nga naan xamoo tous.
Sa niil baa ngi nii.
Waaye père, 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 yow xamoo dara waay. Ah.
Yow da nga tout le temps.
Waaye yow da nga, père, da nga ñàkk jom sax. Mais xaaral sax, léegi indi naa la, xoolal, indi naa la benn cadeau bu nice.
Waaye kaay.
Maa ko jëlee, xoolal, jëlee ko Njaay, indi ko ba Kokki ah.
Laa ilaha illallah. Ah.
Wala la Waaw père, père, waay indi moo dara.
Soo ko defee du ma ne gulee de. Yàgg maa teral.
Ni nga père, père, ni nga leewee.
Ndax sa baay moom gaaw a dee rek. Ah, ni nga leewee yow.
Père, da ngaa leew ba dof.
Waaw, kaw waxuma loolu lépp. Tey woyaan naa ba am koppu caagi laa am.
Ah, caagli ba.
Loo ci lijjanti ndox fii dem sa Yàlla ba mu jëndal ma soow.
Ah père, dama waaye, waaye dama waaye da si fatigué ngaan lan.
Yuy fatigué. Noqali dem fii nga dem jëndal ma soow 150.
Waaye père, dama, père, dama sonn, nee damaa sonn waaye.
Xanaa xamu bis bu ma gëmmee xibbi gis la dama lay maase sax laa lay wax.
Waaye indi lii waay, yéen bàyyi li ngeen soobee, yéen bàyyi li ngeen bëggee jigéen, yéen bàyyi yéen lakk leen des fois moo baax si yéen.
Sa bëgg jigéen, laaj ko sa yaay.
Eh pa, yow mii sa taatu
Laaj ko sa yaay bu koy bëgg naa am jigéen, bëgguma jigéen.
Papa, yow sa taatu ndaw na de. Papa, yow xanaa sama yaay, papa, yow xanaa sama yaay daaw jox ma naan kon de.
Sa yaay moomu toppatoowul moo tax sama taatu ndaw.
Papa, yow mii, papa, yow mii ni nga caga. Papa, may nan de.
Man daal Yàlla ma nattu rek. Yàlla may na ma jabar ju yut lal. Boole ci mu may ma doom joo xam ne tànk yi kenn xamul lu mu waaye.
Salaamaaleykum père.
Ah, mon fils, ku am diine, ku am yar, ku mën a teral mag. Yow sa baay li mu la jural de cuuka de.
Père.
Ah, bi changement gën a gaaw.
Père, xam nga tey lan moo ma fi indi?
Waaw.
Sama xaalis laay jël si, te tey balaa mu fiy jógee di ma jox sama xaalis. Bëgguma ay demal ba suba de.
Dama bëgg naaw suba.
Eh, may bañ demal ba suba nga naan may demal ba ginnaaw suba. Kii xanaa daa bëgg ma lekk ko.
Dama bëgg naaw suba yow ma ne ba maa ngi nii.
Yow xanaa daa bëgg ma lekk la.
Lekk ma, boo ma lekkee lekk xasaw. Man maay toog un an 6 mois 5 secondes du ma sangu. Xanaa soo ma lekkee lekku xasaw.
Eh, mis naa ko loolu, mis naa ko.
Ba ngi miis nga lu xasaw.
Eh, sama xaalis nga la may laaj nga naa may mi.
Waaw kay, mon fils.
Lu xew fii, lu xew fii? Ah père, eh papa.
Doo fekkee fu ñu toroxalee sa baay.
Papa xoolal, papa xoolal, papa xoolal, damaa dem si yoon bi ah, xoolal, xoolal, ma indi fa xoolal sama son bu bees, son bu bees laa génne, son bu bees.
Waaw, ba soo ngeen di noonu.
Xoolal su ma nee xoolal, damaa guddilee, damaa guddilee, damaa gàttlee, damaa gàttlee.
Ah waaw, boobu nañ dem, nañ dem. Waaw.
Papa, damaa guddilee, damaa guddilee.
Damaa gàttle, damaa gàttle.
Papa, damaa guddilee, damaa guddilee.
Su ma gàttle woon doo juddu, laaj ko sa yaay.
Eh papa, papa, dama leen ñus de. Papa, papa, ni nga leewee.
Ah, kon ko réew na moytu mag mu xam.
Papa, yow leew nga de.
Ah waaw, damaa réew.
Waaw waaw man, waaw papa, da nga yàq sama son ma génne.
Waaye kaay, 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 kaay.
Waaw, lan la, lan la? Waaw, lan la?
Yaa ngi gis borom bopp bu rëy bee di mel ne jàkkee pindi feer.
Yaa daal kii nga naa.
Ke leen veeram yee. Dama bëgg nga dem lijjantil ma ko.
Waaw, xanaa daam yëpp, xanaa daam yëpp.
Ma jël xam nga loolu guddi gi ba takki fer.
Waaw waaw waaw, loo bëgg?
Xam nga laa bëgg. Lu yaat xam nga ne lii bu doxatul. Lu yaat lay ñëw di fay ko.
Ah ah waaw waaw, fay ko.
Demal nga lijjanti ma ko. Su ma xamoon di nga ko fi fekk.
Papa, ni nga ñàkk jom, yow nga lépp xaalis jaamu rek.
Xaw ma dama ko fayee.
Waaw waaw.
Te su ma génnee fee torox ñun.
Tonton.
Lijjantil ma ko.
Eh, ça va, ça va.
Ça va, ça va, ça va, ça va.
Yaa ngi jàmm ah? Yaa jëf waay ah? Yaa ngi guddlee ah?
Eh,
Pardon, damaa juum, mais paa bi nu mu la yore paa bi ah?
yow kii sa papa la. Paa bi paa bu réew la.
Kii xanaa wax dëgg, dafa leew,
Yore ma sama xaalis ne du ma fay, fan la ko teg?
dafa leew na la fay, dafa leew. Mais li xam ni def ah, man damay liggéey, xoolal, damay liggéey ah, mais dama liggéey ah, mene bu la léegi su ma wàccee naa la fay.
Yow ban heure ngay wàcc?
Waaw, mene bu la ëllëgee wàccee ni nga dofee.
Eh, xoolal, demain 4 heures dinaa fi ñëw, boo ma fayul sama xaalis yaa paa bi laay boole, dama leen di coob.
Waaw, 4 heures daa teel, bàyyi ba 16 heures, da nga bàyyi ba 16 heures.
Yaa ngi may dégg? Foofu laa.
Waaw.
Aja mon fils.
Ah papa, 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 dégg nga ko, papa, dégg nga ko ah, xam nga ko ah, wala xool dama kaa xoolal, mooy naa la émile xool ba génn fi, xool mu ne dox te pum dara génn fi laa ko papa,
Waaye loo ko def ba mu jóg. Loo ko wax ba mu dem. Waaw. Laa ilaha illa sa doxalin day am na njariñ.
papa, papa, papa ah tamit nen.
Boo liggéey nan laa lay defal? Tablette nen laa lay wute, tablette nen. Sa dox di am na valeur kat tey.
Ah, yaa saa baay, yaa saa baay.
Waaw, booy, ana soo moo la indi woon sax?
Ah, soo maa ngi nii.
Waaw.
Ah papa, lii la waaw.
Li ma soow.
Papa, papa, yow jox ma 30 nga la ma teg si 10 dërëm muy 200 nga lan.
Laa ilaha illallah.
Waaw waaw waaw, jàll moom ko jaay, jàll sama xarit la.
Kan moo la jaay lii? Yàlla de li muy jaay surtout Yàlla. Lii.
Waaw, yëpp yaa surtout Yàlla nag. Waaw.
Demal, demal nga noqul ma ko yóbbu ko.
Lan? Papa, waaye papa, papa, ñaa man je suis fatigué papa, déw ma.
Ka nga du dem, man Yàlla naa dee man. Teel teel teel.
Waaye papa, waaye papa, déet papa, papa, du ma dem de, du ma dem, ñaa dama sonn papa.
Waaye boo demul doo lekk ci jaagri bi.
Eh kaay kaay kaay, xoolal, damay dem, xoolal, damay dem ah sa paay jàkk ja ma lee ah di nga kees jàkk ja mu yàq sàcc di ko lekkee caagi bi.
Noq la dem. Demal.
Waaw, maa ngi dem, maa ngi dem.
Ay, kaay, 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 kaay.
Eh ah papa, damay dem de.
Kaay. Ah, moom yow sama doom nga.
Ah ah ah
Yàlla da laa bañ ba may la man kese. Yàlla isaa yow Yàlla daa siis ci yow.
ah waaw.
Xawaatuma keneen ba ma amee nga lekk.
Ah papa moom, papa tey gi nga laaxu tàng baax na si yëpp de.
Noq la toog fële ba ma lekk ba pare dégg
Papa, maa ngi dem.
Yàlla moom soow mi kenn xamul. Waaw.
Mais ana waa kër gi? Yéen tëddugu leen ah? Dem leen tëddi, kër gi dama fi sàcc tey.
La ilaha illallah. Nous sommes dans quel pays?
Sénégal guñ ñokk nag moo tax nga ñëw tey bëgg a sàcc. Waaye am naa gone gu la mën a ñuus ba xam sa bopp.
Kan yow mi?
Yow kooki am na hip hop laa laaj gaay. Mais gaay fërëri fërëri li ma dese ak a bëri tey ma ceg ba yëngal kër yi kaan si bët mënul ne foo ko def mu taxoñ ko moo fi jeex niyo.
Yeah. Mais est-ce que kooki am na rap, man? Wala bo li lan la, man? Biir rap na ñëw taxaw. Barrios nee na bu rap bi doon armée mooy sarde seeni goon. Man la Baba, man damay yëngal armée goon. Yeah, bu leen ma yëngal, bu leen ma yëngal, baal ma armée goon. Sans combat su ma leen mayee ngemb jàppal dooma daan, dama yàgg si jaww ji nit la fi mel ne lappalaan yàkkan sóoru ma ma def seen kaw. Barrios, yow laa soxla si kaw yi, man. Est-ce que kooki am na rap, man? Yeah.
Barrios man.
Yeah.
Yëkkati yéen ñëpp doon rappel ci kër gi wàcc kër gi yëpp rab léegi léegi dama la jéggi tooy ma doon a tooli man dama sa jam tegu sa jam la ay fuck enemy fuck ak say tonton c'est le plaisir c'est le bonbon fuck say c'est say jojo fuck enemy ma doon la tonton non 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 bu ma tonton. Barrios Music ki mooy kaana bi. Dégg ma, dégg ma, Barrios Music ki mooy kaana bi.
Barrios Music ki mooy kaana bi.
Barrios Music ki mooy kaana bi. Fuck enemy, fuck ak say tonton gañe fii nii jënd koy bonbon def selfie si rap say jonjon kon enemy man bu leen ma fonto non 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 bu leen ma fonto bañ bañ bëgg man ngeen di conseil ñun school yëpp maay seen boose Barrios lañ koy woowee ne la numéro 10 tam ma teewu bay bandi jéemili ba sama dina ya pare nga pare ko lañ la woowee avant retard ko stop man.
Yeah.
Ok. Ok, maa ngi seet sa benn zone man ma ne maa ci zone bu rap bi doon tere man maa lay kàtte zone mais ñu may di ma filmé mais ñu leen di ma tardé 94 nekk ci yoon damay rap di jege amuma temps foofu dama nekk ci yoon every day every time maa ngi dem di job bari yëpp ñu jugle ba ndaw si kaw seen jaaxal leen jaay taar teg ci direct maa fi ne ku ci sa gem du fee man rek de maa fi ne sama
Bu rap bi doon armée mooy sàtte seeni koon. Merci, merci, merci. Man la Bant man la Bant man la Bant ma sàtte seeni koon yow yàlla man la Baba xalima jàpp taa je ne touche pas de drogue ñu de yam.
Waay ak sama tere bu ma takk noonu ba ko teg mënuma ko tekki ndaxte dama bëgg a tekki ku nekk sa bëgg-bëgg wala ma def sama bëgg-bëgg.
Du soxla ay explication wala bien ay justification parce que jeunesse bi la àndal. Man xam naa li may wax, je suis encadreur bu dee GS bu lycée de Koki. Man ak monsieur Sall yàgg nañ ko fekk këram, yàgg nañ ko fekk feneen également. À chaque fois bu ñu ñëwee ci wetam, li ñuy wax mooy man maa ngi seen wet, su ngeen tourné gis ma, fu ngeen gëstoo gis ma, maa ngi seen wet, du ma ci daw, du ma ci daay. Jeunesse moo ko ñor, politique de jeunesse moo ko ñor. Suba ak ngoon ci loolu lay dox, suba ak ngoon ci loolu la nekk. Je veux nommer tout simplement monsieur Sele Ndiaye ki nga xamante ne bii Koki laa dëkk, ñoom ñoo ko choisir comme parrain pour l'édition 2021 bi nga xamante ne bii seen festival bi nga xamante ne organisé nañ ko. Waaw, plus tard Massamba dama koy jox kàddu gi kon mu am ay baat yu am solo yu mu fi sànni.
Waaw.
Et ma wax leen ne affaire bi dafay doog a commencer juste.
Dëgg la.
Juste après allocution monsieur Sele Ndiaye. Dañ leen di accompagner en musique, ngeen dem ci kër ya waajalaat guddi gi te xam ne fii tey dina tàng, dina métti, dina yàgg. BARIOS mooy kan? BARIOS mooy kan? BARIOS mooy kan? BARIOS mooy kan? Dégguma waaye. BARIOS mooy kan?
Barrios Music.
Eh, dégguma waaye. Côté bi yéen, BARIOS mooy kan?
Barrios Music.
Côté bi, BARIOS mooy kan?
Barias, xale bi xew ci jamono ñëw ak yeneen groupe de rap yu jóge Njaañ ak Louga ak diwaan bi nga xamante ne bi mooy diwaan ni Koki yëpp, incha Allah. Donc rendez-vous est pris à partir de 21 heures. Donc mesdames et messieurs, sans plus tarder, dañuy jox parole bi ki nga xamante ne nii mooy monsieur Sélé Ndiaye, parrain du jour, conseiller à la présidence, moom moo nekk nii. Ñu jox ko kàddu gi kon mu ànd ak, je pense bien, la télévision des grands moments. Tout se passe sur cette chaîne de télé. Xanaa di leen remercier waat rek ci taxawaay bi, ñu may du jour rek mu sànni ci ay kàddu.
Kon asalaamaaleykum mbokki Koki, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di am kontante tey di ñëw fii ci xale yii di festivalier yi nga xam ne ñoo def Koki laa dëkk, di kontaan ci yéen, di ñëw di leen sant, di leen gërëm. Comme ni ko Guèye waxee rek, man jeunesse bi rek a ma ñor, ca lu ngeen soxla rek ca ma man ko rek ci sama kàttan rek, bu soobee Yàlla danaa ko def. Di wax nag ñëw ànd ak ñi nga xam ni ñooy samay lépp, bu ma gestoo ñoom laay gis, di ay jàmbaar yoo xam ne ci biir dëkk bi kenn dootul werante ci seen compétence ci biir dëkk bi. Fànn bu ñuy dox ci biir dëkk bi, bu ñuy dox ci biir dëkk bi ak bu mu mënti doon, boo gertee da nga gis Madoune Pen, boo gestoo da nga gis Alaaji Njambe Jóob, boo gestoo da nga gis Mboy Xureje Ñaa, boo gestoo da nga gis Pape Asi, boo gisee gestoo da nga gis jigéen ñi taxaw ñëpp di jigéen ñi jàmbaar di liggéey. Kon nun li ngeen wax Koki laa dëkk, ñun boye boo ngeen boole na ci Koki laa dëkk, nun cam Koki leen dëkk, daañu defar sunu kii. Di leen sant bu baax, di wax ni damay ñaan seen journée bii ngeen di ko continuer ay ati at, Yàlla na am. Ah, li ngeen ma defal nag, da ngeen maa defal teraanga ju rëy. Ah, ngeen bokk a àndandoo nekk benn, ndax man li ma gën a jaaxal sax bi ma leen gisee seen groupe yi rek, muy groupe boo xamee ni ñii nga dëkk fële, ñii nga nekk fële, ñoo defoon naa sax man groupe yi di yéen du ngeen xalaat sax ba àndandoo nekk benn. Ma gis leen ngeen ànd nekk benn, maa ngi leen sant di leen gërëm, di leen gën a encouragé nag ci li ngeen di def lépp. Ne li ngeen wóor ni man ak fu ngeen toll ak lu ngeen di def, booy boo ngeen boole ma ca laa bokk léegi. Di leen sant, di xam di leen accompagner nag, di leen ñaanal nag Yàlla na Yàlla def jàmm. Li ngeen di wut aussi itam Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di leen ñaan aussi itam ngeen xam seen bopp. Am na lu ñuy jublu di ca jëm, bala ko ngeen xam damay lancer fii appel fii solennellement, wax leen ni candidat laa ci mairie bi, te bëgg naa jeunes yëpp jàppale ma ko, ma ànd ak yéen liggéey Koki. Lu leer laa leen wax. Barke démb rek, démb rek, tey rek gis ngeen ni boo gisee ñu tardé nii, danoo nekkoon ci ambulance bu doon mayee fii. Loolu cobo du ko def. Ñi ngi leen di indil lycée, ñi ngi leen di indil stade, ñi ngi leen di indil ay lampadaire fii, ñi ngi leen di indil centre de formation, ñi ngi leen di indil ay financement. Danañ leen indil financement ci DER bi, bu yéen ñëpp bu soobee Yàlla da ngeen am financement, muy góor ak jigéen. Ñi ngi leen di dugal ci emploi yi. Ne leen leer ni ñun liñ leen wax booy boo ngeen def ko téere te xam ne daañu ko def.
Tey dagguñu la, monsieur Sélé.
Waaw.
Tey xale yi def nañ benn sketch boo xam ne dafa am solo. Muy ndox mi nga xam ne ñu ngi koy jooy depuis ko ñun ñi nga xam ne fi lañ jaaroon, jóge Thiamène jàngee fi. Ba tey loolu itam amul changement, nga xam ne ñoom def nañ ko fii di benn théâtre. Tey lan nga mën a wax ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy xaar loolu, lan nga leen mën a wax?
Ci ndox mi.
Ci ndox mi.
Dama leen di xamal ni man de seede dama koy am. Man sama bopp maa dem ba ci président de la république, Ndiamé ngi toog, Médoune Pone ngi toog, Pape Assé ngi toog. Ma ne ko nun suñu problème majeur mooy problème mu ndox mu neex. Mu ni ma amu leen ndox mu neex? Ma ne ko amuñu ndox mu neex. Mu ne ma loolu danaa ci jóg. Ñu ngi dem ci KMS 3, Dinañ lijjanti ba ngeen am ndox mu neex. Barki dem rek ñu ngi ciy waxtaane, ñoo ngi seet nu ñuy def ba ndox mu neex, ndax nu ñoo la gën a métti. Man sama oto day rooti fii ba Louga, day dem di rooti ba Louga ji, di rooti dem ba ay cuuruur. Kon dafa metti ci ñun ñëpp la metti, ñun ñoo leen ko gën a yàkkamti foofu.
Ba tey di gàtt li nga xam ne moo di projet hôpital bi nga xam ne doon nañ ko préparé fii ci Koki, ñu demaat ba mu yàgg ñu gis ne xaw na am benn tardement, lan nga ñu ciy leeralal?
Waaw, li ma leen ciy leeral rek mooy problème mu entrepreneur la, mais état bi li mu waroon def yëpp def nañ ko. Barki démb saisir na ministre ci boppam moo ma wool boppam ni ma fotal ma hôpital bi nga yónnee ma ko. Maa fa dem barki démb fotol ko lépp, filmel ko lépp, yónnee ko ko, te ñu ngi ci dana am léegi ngeen sous préfet mission buy ñëw ànd ak gouverneur ñu ñëw dikk seet si état des lieux ba xam fu hôpital bi toll. Loolu léegi mu démarré incha allah bu soobee Yàlla.
Voilà, mu mel ni kon loolu leer na. Su ko defee dañu daal di wax lan mooy sa dernier mot, lan ngay wax waa Koki ak waa Thiamène ak ñëpp ñu lay seetaan dans la région de Louga ci M-Media TV.
Li ma leen di wax mooy ndaw yi àndandoo leen nekk benn. Loolu laa leen njëkk a conseil. Ku ci jàng aussi itam na nga fokk sam njàng, ku ci liggéey na nga fokk sab liggéey. Te bu leen kenn dugal ci ay caaxaan, bu leen kenn dugal ci yenn jeunes yi nga xam ne dañuy dem Ndakaaru di fàtte seen, fonk leen seen i ndey, fonk leen seen i baay. Xale bala muy arrivé day fonk ki nga xam ne moo ko mag, am respect ci ki nga xam ne moo la mag. Boo leen ko defee day yokk seen wërsëg, day yokk seen wërsëg. Kon dama leen lancé, nangu leen a liggéey, nangu leen a daan seen doole, faj seen soxla, fajal seen i waajur seen i soxla. Loolu laay dénk ndaw yi, di leen wax ni daal ah kontaan naa trop. Te wax dëgg Yàlla bu ma sañoon damay nekk ak yéen fii ba guddi, waaye xam ngeen ne coono bi ñu daj tey dafa xaw a metti te ay mag démb ba léegi ñoo ngi ci ndax ambulance bi ñu doon joxe. Di wax ni Koki laa dëkk, festivalier yi encore maa ngi leen di sant di leen gërëm ci lii ngeen ma defal, defal lépp, defal ko waa Koki gépp, defal ko ñii ma àndal ñëpp, ñëpp ci kontaan. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Léegi nag.
Léegi dagguma la, waaye mu mel ni ki nga xamante ne nii ñoom ñooy gérer fi nga xam ne moo di Koki, filmé nañ li nga xam ne moo di projet ambulance bi, jël nañu ko, enregistré nañ ko. Su ko defee ku nekk da nga ko mën daal seetaan ci site bi nga xam ne moo di Koki TV. Waaye ba tey papa, bu ñu la doon laaj projet yi fan la toll, lan ngay wax waa Koki projet yi?
Projet yi moom lépp presque sotti na, li ci des mooy finaliser ko rek moo ci des. Mais xam nga ni problème mu papier dafa am. Et puis ma lancé waat fi ni nga wax ci Koki TV, am nan rajo communautaire. Man jot naa récépissé bi, mi ngi ak man. Problème bi léegi li ci des mooy indi matériel bi rek monté ko, rajo bi di tàmbali émettre. Ci bu soobee Yàlla dans peu de temps da ngeen gis rajo bi émettre. Waaw, loolu moom waaye boo seen xol sedd, ñun li ñu bëgg ñun tam Koki jëm ca kanam rek. Koki laa dëkk, li ngeen ko wax li may wax ñëpp lañ ko bokkal, arrondissement bi yëpp, Njaañ ak Caameen ak Petawar ak Géttaato, ñun ñëpp benn la. Foo dem suñuy bokk rek a fa nekk. Léegi nag guddi na te ñoo ngi dem siwaat. Bon, indi woon naa leen benn enveloppe bu 300 000, jox leen ko, jàppale leen ko. Waaw, Alaaji Njambe Diop, Alaaji Njambe Diop ki nga xam ne moom itam xale yi rek ko ñor, dëkk bi rek ko ñor, bu dem teg na ci benn enveloppe bu 30 000, teg ko ci moom itam, indi jox leen ko.
Mu nekk ñaata, papa?
Muy 330 000 jox nañ leen ko.
330 000 yoo xam ne jox nañu ko Thiamé. Koki laa dëkk, Koki laa dëkk, macha Allah.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm, affaire bi rafet, Yàlla na neex.
Barrios. Voilà, su ko defee ñu daal di jox ki nga xam ne moo di Barrios, mu daal di def li nga xam ne mooy ay remerciement am ak li mu constaté ci xew bi ak li nga xam ne moom la war a sollicité ak papaam ji taxaw.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu xale mag ak ndaw, di am kontaan trop si enveloppe bi nga xam ne que ni jot nañ ko si ki nga xam ne que ni mooy suñu parrain, monsieur Sele Ndiaye. Ñun daal, ñun jeunesse Koki, amuñu lu la fay. Wax dëgg Yàlla, sant nañ la, gërëm nañ la. Ñun li nga def si enveloppe bi, incha Allah rabi, di nga xam ne que ni jeunesse yi dina jug liggéey ngir ki bëgg a liggéeyal Koki. Man daal leen rek laa am si mu lay wax. Ñu ngi lay sant di la gërëm si nom de waa Koki, Koki laa dëkk yëpp. Waaw, bu jëlee que pendant suñu maam Ndiaye Diop yokk na si enveloppe bi 30 000 francs, donc moom tamit amuñu fayam. Lépp daal lii ku ko def jeunesse Koki nga defal, lii ku ko def jeunesse su Koki laa dëkk, parce que ñun ñëpp Koki lañ dëkk. Donc ñu ngi leen sant di leen gërëm, dëgg Yàlla amuñu seen fay.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Bi coordinateur waxee ba pare, ñun waratuñ ci woon a teg ay kàddu, waaye pour mu xamal leen Sele, bàyyi leen ñu pour xamal leen Sele ni ko sene su Kokki ñoree. Barki démb 15 fan ci weeru koor gi, étudiants yi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru ak ña nekk Saint-Louis ak ña nekk Ziguinchor ak ña nekk Bambey, ñoom ñëpp dañ ko invité ndogu ca Ndakaaru. Li koor gi métti métti métti, mu déplacé dem fa ak délégation bu mat sëkk. Kon yaakaar naa ne Sele defe naa ne njëkkewu ko fii ci yaakaar naa ne lim leen jota woon, bu fekkonte ne Yàlla def na mairie bi dugg ci ay loxoom, ah, waxuma ne lépp daañ ko def de, waaye da ngeen xam ne changement am na. Fii nu taxaw muy tali bii, ku leen wax ne moo ko dox loo xam ne jaaru ci loxo Sele, waxut li am. Lim leen fi wax doy na sëkk. Yàgg na, dama ne leen bi Macky Sall ñëwee lañ soog a xam ne ñun am nañ indépendance. Bu ngeen xoolee tey, mën ngeen a commencé ci gare bi ñu jàkkaar lool, gis case de tout petit bi, gis brigade de gendarmerie bi, gis hôpital bi, gis centre de formation bële, gis lycée bi ñu fi war a tabax. Xale yi tey ña nekk Dakar, ñu jëlee leen immeuble boo xam ne bii tey dañuy jàngi université, ñëw dox dem jàngi, ñëw dugg foofu. Dama ne leen waa Kokki ku munta leble war a mën a fay bor, ndax man ak keneen bari na ñoo xam ne bu fekkonte ne du Yàlla ak loolu tey suñuy doom duñ dem Dakar, ndax amul luñ fay lu yaasu Ndakaaru. Loolee tey loola yëpp ñu def ko. Xale yi nga xam ne dañu am bac mënuñu dugg université, ci ay démarches am ak kilifa ya koy jàppale ca kaw, jaruñuy tudd, war ngeen a xam. Ñoom ñëpp mu fay leen ampate ba, ndax mënuñu dugg université, waaye nag ampate ba ak université benn la. Defe naa ne yooyu démarche koy def ci sa dëkk ca yorogoo dara, defe naa bis boo yore dara, yaakaar naa ne dëkk ba danañ xam ne kiñ ko jox jar na koo jox. Ñun nag xam ngeen ne duñu wax lu neex kenn, waaye nag ku jëf ñu sañ koo wax. En tout cas li mu wax lu am solo la. Booy dénkaane da ngay dénk koo xam ne la nga koy dénk dana ñoŋ ca da nga ko mën a yor. Ca ragal naa ne Sele mi jant buñ ko dénkee dëkk bii, bari na lu fi naqari woon nit, defe naa dana sotti. Ndax it xam ngeen ne àddina bi ay pexe ak i lijjanti rek a fi am. Kooki bu duggoon ci loxoy Sele tey, mais dañu daa def simulation dem ci dëkk yi nga xam ne am nañ doole, def am ñu mën a jël xale yi foofu, mën ñu defal ay projet fii, booleeg projet yi état bi joxe. Kon nag bu leen kenn nax, lii nu jëm lu am solo la, loo xam ne lii kenn ku ci nekk foo mën a nekk na la jaral nga dem inscrire, ñel jëw say carte ànd ak ñun lanu bëgg nga def ko. Bu boobaa day nun day amuñu solo, waaye nag defe naa ne xale yi nekk Dakar ak ñi nekk fii fu ñu geesoo daañ ñu gis. Loolu laa leen wax barki dem ci dogal li ñu invité woon Sele. Yaakaar naa ne daal li ñu waroon a wax wax nañ ko. Xam ngeen ne am ngeen responsable bu mat responsable, te ñun ñi ànd ak moom it yaakaar naa ne buñ dee ay cuune it, yaakaar naa ne du ñu yooyu cuune yoo xam ne dañuy wax ay cuune dëgg lañ. Sunu loxo guddul nag, waaye fa mën a joti bari na. Sunu kàddu it ñi koy déglu bari na. Kon na seen xel dal, na seen xel dal ba nga xam ne daal li muy wut bu ko amee, defe naa ne daal da ngeen xam ne yeex na cee jot. Ngeen baal ñàkk ko salaam, waru moo wax sax ndax parrain bi bi mu waxee ba pare rek man aw moom lu ma ciy wax. Waaye daal man daal bu ma jógee ci topp ci ku koo xam ne mi ngi ci kanam, damaa gis ne kooke ko ñor ci mi ngi liggéeyal kooki. Su jéeg su doxoon beneen tànkit ma bàyyi ko, parce que Yàlla rek a mën a yàqal ñëpp. Te gis naa ne moom kokki lay, moom lay tëddee, moom lay yeewoo, fu mu xam ma ngi fay dugg. Ndax tey ambulance bi mu indi fii rek doy na ci firnde. Ambulance médicalisée boo xam ne bi tout terrain la, fa gën a sori ci dëkk bi tey mën na faa dem ci suuf. Dama ne loolu yombut, loolu yombut. Am ko ca xamoo ko nag, ñàkk ko sax.